Ndax nag dinañu ko génnee, ndax mën nañu ko génnee ci xaalis wala déet? Bu dee ci Abu Xanifa moom daganal na ñu remplacer àndaaru dugub boobu wala mboq boobu wala tàndarma boobu, ñu remplacer ko xaalis. Moom nag li tax mu daganal ko, dafa gis ni bu nekkee ki nga koy jox, boo ko joxee dugub jooju wala ceeb boobu noonu, daf koy jaayaat pour mën a dem jënd lu mu dépensoo ci bés bi. Nga yombalal ko ko, jox ko xaalis, moom moo gën a yomb ci moom. Bu ko defee mu dem suwaa lu ko neex mu jënd ci xaalis boobu, fa tabaarakallaahu. Bu dee yeneen aimma yi nag, ñoom daganaluñ ko, waaye daal loolu mënees na cee sukkandiku. Maanaam bu nekkee danga koy war a génne ci xaalis, dangay xool kilo dugub ñaata lay jar, nga génne ko ca loolu. Waaye dañu bëgg boo koy génne tamit ci xaalis, nga xool yooyu noonu ban moo ci gën a cher prix. Maanaam nga xool ceeb moo gën a cher prix, wala dugub moo gën a cher, wala mboq bi moo gën a cher, nga génnee ko loolu ci xaalis. Maanaam bul xool bi ci gën a tuuti prix nga génne ko ci. Maanaam bu dee ceeb ak dugub, da ngay gis ni ceeb moo gën a cher dugub, kon danga koy génnee ci ceeb. Bu dee ceeb nga koy génnee nag, kilo ak genn wàll lay nekk, fa tabaarakallaahu, nga génne somu kilo ak genn wàllu jox ko ki nga xam ni moo ko aajowoo. Dinañ ko tudd ci kanam, fa tabaarakallaahu. Ñi nga xam ni nag ñoom lañu war a jox azaka jooju, dañuy gis ni azaka jooju dey yu addiha al mukallaf an nafsihi wa amman yaclu wa yatawalla sa'nuhu fi nafsi albaladi alladi yuqiimu fii. Waaw, mukallaf bi mooy génne azakay muurum koor, génneel ko boppam, génneel ko képp ku nga xam ni moo méngoo ay mbiram, tabarakallahu. Waaye nag mu joxe ko ci dëkk bi nga xam ni fi la dëkk. Waaw, kon dañuy dégg ni azakay muurum koor waroo ko génne dëkk bi nga dëkk li fekk ñu ko aajowoo ñoo ngi ci biir dëkk bi, tabarakallahu. Fuqaraa yi ne ci biir dëkk bi, ñoom lañu war a jox azakay muurum koor, ñoo ci gën a yellu ñu dul ñoom. Waaw, bu nekkee ci biir dëkk bi amul ñu yelloo jël azakay muurum koor, nga soog kaa tuxale jële ko ci dëkk boobu nga xam ni ci nga ko génnee, yóbbu ko ci beneen dëkk. Waaw, am na tamit ñu gis ni dagan na nga génne ko ci dëkk bi boo yëgee ni sa ay mbokk ñoom ñoo ngi ci beneen dëkk, ñoo xam ni dangeen a bokk deret, maanaam sa mbokk lañ ci côté yépp. Am na boroom xam-xam yu gis ni dagan na nga génne sa azakay murum koor jox leen ngir nga dundal ak mbokk, waaye nga feeñal cofeel boo am ci ñoom. Dagan na tamit nga génne azakay muurum koor ci dëkk bi nga dëkk, jox ko way sàkku xam-xam bi nekk ci dëkk bi la jige, ngir nga dimbali ko ba mu mën a soutenir jàngam, fa tabaarakallaahu. Waaw, loolu nag dañoo sukkandiku, loolu nag Abu Xanifa ba tey moom moo gisee noonu, fa tabaarakallaahu. Mu ngi ko sukkandiku nag ci xadis boo xam ne Taawus moo ko nettali, mu jële ko ci Maad Ibnu Jabal radiyallahu anhuma, xaal li ahlil Yaman. Maad moo wax waa Yaman ni leen: ituuni bi ardi thiyaabi xamiisin aw labiisin fi sadaqa makaana shaciir wa dharra ahwan alaykum wa xayrun li asxaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam bil madin.
Muaz Ibnu Jabal dafa waxoon waa Yaman ni leen ngeen andil ma seen alalu yére yi ak seen solka gi, li ngeen di sol, ngeen andil ma ko adaka day moo ma gënal ngeen may andil dugub ak mboq ak bele ak yu mel noonu, moo ma gënal ngeen ma koy andil di ko jox saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñoo nekk ci Medina. Ndax yére ak lu nit ki mën a sol, fa tabarakallahu, loolu lañu gën a soxla. Kon danga ciy dégg ci ni Muaz Ibnu Jabal tuxale na adaka, jële ko ci dëkk, jële ko Yaman, yóbbu ko Medinatul Munawwara, fa tabarakallah. Te ba tey sax na ci xadis ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqudu sadaqaati min al arab wa yufarriquha ala ahli al madina. Xadis dikk nañu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jël adaka yu jóge ci dëkki kaw yi nga xam ne ñoo wër Medina di ko séddale waa Medina, fa tabarakallahu. Kon nag dangay dégg ci ni dagan na daal ñu joxe adaka jële ko ci, ñu tuxal adaka jële ko ci dëkk yóbbu ko ci dëkk. Waaye bu dee ci imaamu Malik moom dafa wax ni ak Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom dañu wax ni daganul ñu jël adaka ñu tuxale adaka ci dëkk bi ñu ko génnee, maanaam ki génne adaka ci dëkk bi mu nekk daganul mu tuxale ko fi yóbbu ko ci dëkk boo xam ni boo fa doon dem distance ba dafa sori ba dangay wàññi sa julli. Fa tabaarakallaahu, ñoom loolu lañu gis ci dëkk boo xam ni distance bi nga génnee adaka bi, dëkk bi nga ko génnee ak dëkk ba adaka ji jëm, distance ba mat na 80 kilomètres. Fa tabaarakallaahu, nga xam boo fa doon dem da ngay wàññi julli. Nee na budul loolu nag dagan na moom ñu tuxale adaka jële ko ci dëkk yóbbu ko ci dëkk. Waaw, bu fekkee amul ñu ko aajowoo ca dëkk ba. Imaamu Malik moom noonu la gisee. Te loolu nag imaamu Shafii yi tamit ànd na ci ak ñoom. Kon daal loolu moom moo nekk ci adaka yi muurum koor. Di ñaan Yàlla bépp rëq-rëq boo xam ne def nañu ko ci biir weeru koor bi, bépp njuumte, bépp bànneex bu nga xam ne topp nañu ko ci, Yàlla nañu ko Yàlla jangal ci adaka yi muurum koor jooju. Loolu lañ ni woon nañu ko fàttalante ak mbokk yi. Ñu ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor, ñaan Yàlla mu boole ñu ca ñamu yërëm, waaye boole ñu ca ñamu jéggal, boole ñu ca ñamu goreel ci safara, comme ni mu ko diggee woon ci sahru Ramadan bi. Fa tabarakallahu, ñuy dellu di ziyaara ñépp, di jéggalu boroom xam-xam yi, ndaxte waxtaan ci biir ay boroom xam-xam dafa xaw a jafe. Tabarakallahu, ñu ngi jéggalu doomu soxna yépp. Lu fi jub ñu xam ni mbaaxu Yàlla la, lu ci dëng tamit ñu xam ni jaam bu doyadi, mel ni la góor ga doon wax rekk, abdun dalilun faqirun xaashiun wajilun moo taxaw di wax. Ngeen jéggal ko ay rëq-rëqam. Di leen ziyaaraat bu baax, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. Foofu lañ leen di tàggoo. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.